Na mu ko defee woon ci première vague bu mbas bu Covid 19, Faly Seck di DAGE bu ministère des Collectivités territoriales dellusiwaat nag, dugalaat loxoom bu baax fi nga xamante ni moom moo di ci arrondissement bu Ndiaye. Mu jaarale ko nag ci li nga xamante ni moom moo di wàllu matériel sanitaire bu am solo boo xamante ni indi na ko fi. Mu nekk nag ci teewaayu autorité yi nga xamante ne ñoo ne ci gox yi nga xamante ne ñoo ŋànk fi nga xamante ni moo di arrondissement bu Ndiaye. Ñu mën ci ràññee ki nga xamante ni moo di Koné, di adjoint au sous-préfet bu Ndiaye. Moom nag, ci ay kàddoom, muy rafetlu jëf ji nga xamante ne moom la présidence bu ADEV def, te it mu jàpp rek ni du guléet mu koy def.
Xanaa kontaan ci jëf ji nga xam ni waa Alliance pour le développement de la vallée te monsieur le président Faly Seck jiite ko def ko tey jii, ñëw fekk ñu ci sërëm ci bërëb bii tey, fas yéene dégager valeur u 30 millions de francs CFA ci garab, ay deux appareils yoo xam ne pour oxygénation la, ak matériel de lavage des mains ak ay masques. Xanaa di profité tey jii ci occasion bi di attirer attention population bi, ne leen nañu redoubler d'effort en respectant les mesures barrières, parce que feebar baa ngi ci dëkk bi. Feebar baa ngi fii, y a beaucoup de cas communautaires, surtout si suñu commune bi fii ci Ross Béthio. Waxuma ci loolu sax, même waxuma la bu pandémie bi, mais actuellement grippe aviaire bi également mi ngi ci suñu gox bi dans le parc de Djoudj. Yéen ngeen temps yi pélican yi dee, moo tax fu ngeen gisee tem sax ay picc yuy dee affaire, il faut signaler ça pour que ñu xool jàpp jël population bi, ñu wax leen ngeen respecte encore les mesures sanitaires. Ndox yi ngeen di utiliser, da leen jël ndoxu robinet bi, wala bu ngeen jëlee ndoxu dex yi tamit, da leen ko potabiliser, di ko defar ba mu baax pour naan ko. Loolu yëpp pour aar suñ bopp, aar suñu askan bi la.
Ñu ràññee ci ndaw yu mel na Talib Mbodj, Cheikh Wade, Pape Sanjour Dieye, ki nga xamante ni moom moo di Ifraka ak ki nga xamante ni moom moo di Moubarak Mbodj. Ñii nag di ndaw yi nga xamante ne liggéey bi ADEV di def, ñoom ñoo koy jëmmal fii nga xamante ni moom moo di ci goxu Waalo yile. Ousmane Ben Fall moom mooy ki nga xamante ne moo leen magal te it moo yor seen kàddu.
Comme ni ñu ko waxee woon léegi rek, mooy dafa am benn doomaanu Waalo bu nga xamee ni, comme ni ngeen ko xamee, li nga xam ne mooy préoccupé réew mi yëpp jëm ci affaire pandémie bi jaaxal àdduna si yëpp. Kenn ku nekk fi nga nekk yaa ngi xool nan nga ci mën a jàppale président de la République pour ñu xool xeex ko ba loolu mu mën a wàññeeku ci biir àdduna si yëpp, waxatuma fii ci biir Sénégal. Te ñun ci gox bi ñu nekk nii, réere wuñu mbir nii, mbir mi moo ngi fi. Bu ñu naxante, nañu gëm ni moo ngi fi te nañu gëm ni feebar bi lu am la. Kenn ku nekk ci ñun nag moo war taxaw tem xam ni moo war xeex loolu ci niveau bu mu mën a doon. Moo tax bi nga xamee loolu am na, président Faly Seck ni ndimbal bi nga xamee ni moom laa yóbbu ko, gannaaw bu mu ci waxtaanee ak autorités yi ba pare, mu ni nañu xool nan lañ ko mënee joxe ci jamono bi nga xamee ci la ko nit ñi soxloo, ndax olof nee na xoddili ci. Ñi nga xamee ñoo ko moom, am na 24 dëkk yi nga xamee ni kenn ku nekk am nañ ci lenn lu nga xamee ni dañ ko yëkkati, moo xam lal la, moo xam ay masque la, moo xam leneen la. Mais li nga xamee ne moo ci ëpp solo, comme ni ko préfet waxee léegi, muy appareil d'oxygène yi nga xamee ni valeur bu am importance, ñu jël ko yóbbu ko Ross Béthio. Lu tax ñu def Ross Béthio? Parce que actuellement Ross Béthio moom rek moo fi nekk centre de santé bu nga xamee ni presque ku xëy ci gox bi yëpp, balaa ngoon jot wala dara jotee, balaa ngay jàll foofu, foofu ngay jëkk dem. Donc moo tax ñu ne choix boobu nga xamee ne moom la ñu def pour Ross Béthio du choix wu yaa ma neex rek, mais choix wu prioritaire la. Beneen bi aussi, boo xoolee li mu jaar ñaar yooyu, wax naa ko léegi, presque tuuti boo ko manqué 15 millions ñaar yi boo leen boolee. Donc loolu am na beneen matériel yi nga xamee ni mu ngi war a ñëw, mais gannaaw comme li ñuy wax, li ñëwagul buñ ca waxagum, loolu la ba sant. Kon fii ñuy war a yem tey rek mooy lii nga xam ne moo fi teew di 20 lal yi ak seeni matelas ak seeni commode, ak li nga xamee ni mooy gel yi nga xamee ni indi nañ ko fii ak masque yi ak lépp lu nga xamee ni aussi mara détaillé ku am problème bu demee foofu ñu defal la perfusion, am na li nga xamee ni moo mën a accompagner loolu boobu mu mën a am. Waaw.
Donc loolu daal moo nekk lu nga xamee ni moo gënoon tax tey jii ñu daje fii pour séddale ko dëkk bu nekk am loo ci am, mais priorité bi ñu def ko ci centre bi nga xam ne mooy centre prospect.
Ca seen kaddu nag, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo di chef de village yi, ñi ngi rafetlu jëf yi nga xamante ne président bu ADF def na ko, ndaxte ci seen kaddu ña ngay xamle ni kii di Faly Seck, DAGE bu ministère des Collectivités territoriales, yàgg nay jëf-jëf ju ni mel ci goxu Waalo yi le. Ñuy rafetluwaat bu baax taxawaay wi nga xamante ne ndaw yi ànd ak moom taxaw nañ ko bu baax. Seenu kaddu, ki ko yor nag moom moo di Pathé Gueye, di chef de village bu Jawaar.
Ci turu chef de village yi nga xam ne ñoo ne ci arrondissement Ndiaye yëpp, ñoo ngi am mbégte teew ci bis bu mag bi nga xam ni suñu doom Faly Seck moo tax ñu daje fi, ci jëf ji nga xam ni jëfaat na ko mu jëm ci wàllu santé. Te depuis bu Covid bi amee ba léegi, lii du benn yoon, mais ay jëf la fi jëf. Kon ñoo ngi am mbégte parce que Sénégal nii rek lañ ko war a téye. Fépp fu waay nekk, jàpp ni mën nga jàppale sa askan, nga jàppale sa askan, dana yombalal borom réew mi ci liggéey bi mu waroon liggéey. Moom nag ma ngi ciy bay laajtam parce que arrondissement bi yëpp gis nañu bu Covid bi amee ba léegi taxawaay bi mu fi taxaw ci poste de santé yi, ba kenn ku ci nekk li mu yaakaar ni lii boo ko amee dana xeex mbas mi nga xam ne moo fi am, mu def ko ba population yi mën ci jariñ. En tout cas ñun ci turu chef de village ñoo ngi koy gërëm, di ko sant, di ñaan Yàlla lu mu mën tey suba mu mën lu ko ëpp fuuf. Di wax aussi président de la République ni que suñu doom bii nga xam ne mu ngi jàppale Waalo yëpp, lu mu mën ci jàppale nag ko jàppale, parce que bu ñëpp defoon na moom daal lu bare dana jag.
Ci feebar bi, yéen lan moo war a nekk seen taxawaay, yéen askan wi?
Ci feebar bi, li nekk suñu taxawaay mooy sant population yi, mesures yi nga xam ni moom la ñu kër docteur santaane ci ñu def ko, ñu respecté ko rek, parce que jàpp nañ ni askan wi bu ñu respecté mesures yu kër docteur santaane rek, lu bare Yàlla dana ci musal. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di ñaan Yàlla Faly Yàlla guddal fanam, lu mu mën tey suba mu mën lu ko ëpp. Ci turu chef village daal kontaan nañu lool parce que ci turu population.